إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. قبله لمن الغافلين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internetu Al Asfiya TV, ñëw nañ ngir dégtal leen filmu Seydina Yusuf alayhi salaam. Ci jamono bu yàgg, dëkk bi nga xam ne ñoo ngi koy tuddee Faddaal, amoon na benn góor gu baax gu fi nekkoon. Góor googu nag, Yàlla defoon na ay waajuram nekkoon ni ñu baax, ni ñu tedd, doonoon ay yonantu, ndax Isxaq moo nekkoon waajuram. Isxaq moomu, Seydina Ibrahim alayhi salaam moom mooy waajuram. Kooku mooy Seydina Yaqub alayhi salaam. Moom nag, Yàlla mayoon na ko 12 doom. Ci 12 doom yooyu nag, Yàlla tànn ci kenn mu nekk ab yonantu, muy Seydina Yusuf alayhi salaam, te moo bokkoon ci doomam yi gënoon a ndaw ci doomam yi. Benn bis Seydina Yusuf alayhi salaam dafa nelaw ba mu yàgg mu tiiti yeewu. Waajuram Seydina Yaqub alayhi salaam daal di koy laaj lan moo xew ay xaaju guddi. Seydina Yusuf daal di koy nettali ne ko dama gént gént goo xam ne gént gu yéeme la, ndax dama gént 11 bidiw, jant bi ak weer wi yépp di ma sujjootal. Bi mu ko waxee, Seydina Yaqub ne ko ëllëg Yàlla sunu borom dana def nga nekk ku màgg, te tamit di nga nekk koo xam ne ci tànneefu Yàlla yi ngay bokk. Waaye gént gi nag maa ngi lay tere nga nettalil ko sa frère yi, nanga ko nëbb, bu ko wax kenn, ndax damay ragal soo ko waxee sa frère yi, seytaane créé añaan sa diggante ak ñoom, ñu daldi lay fexel. Seydina Yusuf alayhi salaam amoon na rakk bu ñuy wax Binyamin. Binyamin moom moo nekkoon caatu Seydina Yaqub alayhi salaam. Ñoom ñaar nag ñoo bokk waajuru jigéen. Seen waajuru jigéen, maanaam seen yaay, dafa teel a génn àdduna. Ci année bi nga xam ne moom la Binyamin doon juddu, ci la génn àddina. Mu nekkoon lu metti lool ci Seydina Yaqub ak Seydina Yusuf alayhi salaam. Binyamin nag moom mooy caatu soxna soosu nga xam ne moo ngi tudd Rahil. Rahil nag moom mooy ñaareelu soxna Seydina Yaqub alayhi salaam. Waaye Seydina Yaqub alayhi salaam, lim doon ragal ci Seydina Yusuf ci géntam googu ba taxoon mu tere ko ay frère am ngir mu nettali leen ko, dafa mel ni loolu commencé na am. Ndax kenn ci soxnay Seydina Yaqub alayhi salaam moom dégg na gént gi, te itamit bi mu ko déggee daal dinay ñëw ci ñi nga xam ne ñooy frère Yusufa, daal di leen koy nettalil ba noppi daal di leen wax ne gént gi de, ni ko Seydina Yaqub firee mooy Seydina Yusuf moom moo leen di gën ëllëg. Ñoom ñëpp ñu dajaloo nag, añaan jàpp leen, ñu commencé fexeel Seydina Yusuf. Kenn ki ne: man de Yusufa dama ko bañ lool, mere gi ma ko mere maag Yàlla rek ko xam. Keneen ki ne: sunu waajur Yaqub moom dafa defe ne Seydina Yusuf moo ñu gën, moo tax moom rek la bëgg mook Binyamin. Keneen ki ne: nañ ko fexeel, ñu jëm ko yëbbu foo xam ne kenn nekk fa, ñu sànni ko fa ngir sunu baay Seydina Yaqub bañ koo gisati. Keneen ci ñoom daal di ne: déedéet, buñ ko def loolu, nañ ko rey, ndax buñ ko reyee sunu baay Yaqub dootu ko gisati, su boobaa dinañ am jàmm. Keneen ne: déedéet, buñ ko rey, nañ ko yóbbu ba ci benn teen ñu sànni ko fa, kenn dootu ko gisati, su boobaa ñu am jàmm. Keneen ki ne: waaw, loolu naka la ko Seydina Yaqub di nangoo? Naka lay nangoo Yusufa ànd ak ñun ci àll bi? Ah, nañ jéem a waxtaan ak moom rek ba xam dana ko nangu. Ci noonu nag ñoom ñëpp ñu dajaloo ci Seydina Yaqub alayhi salaam ngir waxtaan ak moom, naxanteeg moom, convaincre ko ba am liñ bëgg. Bi ñëwee nag, kenn ci ñoom daal di wax ak Seydina Yaqub ne ko: yow sunu baay, lan moo tax doo bàyyi Yusufa mu ànd ak ñun dem sàmmi ngir mën a fowaale ci àll bi, ngir mën a xam liggéeyu àll? Loolu kay lu yomb la, ndax moom sunu rakk la, war naa ànd ak ñun, bu ñuy xëy mu ànd ak ñun, bu ko defee ñu jàngal ko. Seydina Yaqub daal di leen tontu na leen: ndogal de lay bañ mu fekk leen ci, tey tamit damay bañ saytaane yàqal leen, yàqal ko, te damay bañ ngeen yëbb ko till daal di koy lekk ci àll bi, càggante daal di leen dal. Keneen ci ñoom daal di wax ne: naka la ko till di lekkee te ñun ñuy ay góor di ay jàmbaar? Ñun till duñu xool mukk ba ñemeñu. Seydina Yaqub daal di accepté loolu, daal di leen koy nangul. Ci noonu nag ñu xëy ànd ak Seydina Yusuf ngir dem ci àll bi sàmm ji.